Seen mbokk la Fallou Mbacké Cheikhouna Habibou. Waaw, mu mel ne démb am na benn vidéo boo xam ne man moom lañ ma yónnee, Albadri doon ci posé benn question. Ki ma ko njëkk yónnee nag, dama ko yónnee rek ci sensé, ma wax ko la ma xalaat ca vidéo boobu noona. Xëy na après danañ ci ñëw incha Allah gën ko yaatal. Ginnaaw ba it keneen yónnee waat na ma ko. Ginnaaw ba it laa dugg TikTok ak Facebook, gis ne xëy na vidéo bi xaw naa viral tuuti. Li ko waral mooy Albadri moom day nit koo xam ne ñëpp a koy bàyyi xel di ko topp, moo tax xëy na bu kii rek day daal di tasaaroo lool lool lool. Bi ma xëyee nag ci laa xamee ne kon masala bi moom mën naa teey wala boog mën naa def ay teqantal. Bu ko defee xëy na comme que tasaaroo na, ñu fexe ba xam ci lan mooy dëgg-dëgg atte bi, bañ cee juum. Ndax masala la boo xam ne jàpp naa ne képp ku koy tontu mënoo ñàkk dafay teqantal, boo ko deful rek faaw da ngay juum. Vidéo bi teewlu naa koy yoon Albadri ni mu laajee ci vidéo bi, ni mu laajee nag automatiquement boo ko déggee benn tontu képp nga mën a tontu. Ndax dafa laaj ni mu laajee ci vidéo bi mooy nee na masala sax tudduguma ko, waaye xëy na vidéo bi viral na, moo tax daanaka ñëpp gis nañ ko. Dafa am benn waay boo xam ne da doon jaay benn xar, di ko jaayee 350 000. Nee na benn jarbaatam ñëw, jarbaat bi mu ñëwee gis xar mi, xar mi doy na ko, mu wax ni yaay ji na ko xar mi bàyyil ma ko fi, yëkkati 100 000 francs jox ko ko, ne ko bàyyil ma ko fi, su may ñëw daal lay dolli li nga xam ne moom moo ci des. Nee na yaay daay d'accord ak moom ca loola. Masala bi buñ la ko laajee nii ni mu ko waxee nii, bu demee nii tontu li mooy lan? Xar mi bu Yàlla dogalee mu faatu ginnaaw ba, kii ñàkk mooy ki nga xam ne moom mooy jarbaat bi, ndax moom xar mi am xaram la, maa jënd ko bàggal fi ne bàyyi ko mu ko fa bàyyi. Loolu ndénkaan lañ koy tudde, ndénkaan lañ koy tudde alwadia. Ndax moo lan? Jaay ma ko, maanaam d'accord naa ci prix bi, léegi nag bàyyil ma ko fi, su may ñëw daal lay joxaat dara. Loolu la ñuy tuddee ko ndénkaan. Ndénkaan nag nit ki bu fekkee da nga koo dénk dara, kooku dañ koy jàppee koo xam ne amin la. Amin nag moom kooku bu Yàlla dogal loolu sànq du fay. Allahumma lu dul ne dañoo am ay seere yuy seere ne kat jaaykat bi moom moo ko luubal. Kon jàpp naa ne bu fekkee laaj bi nii la demee, tontu li moo nekk nii. Waaye nag xëy na li tax ay leeral mënuñ cee ñàkk mooy day bëri ay sew-sew yu ayu ci masala bi nii yoo xam ne buñ ko leeralul ku ne mën na ciy jum. Waaye boo ñëwee tontu rek mën nga jum, parce que dafa am ay règles yoo xam ne jàpp naa ne ñun ñëpp war nañ cee mën a d'accord, maadaama ñi ngi ci madhab imam Malik. Xëy na fii moom tey moom du ñëw di yaatal, bu ñu naan yaatalee ay tudd ay mazahib yu mel noonu day gudd, waaye dañuy bëgg a ñëw rek ci li nga xam ne mooy règle yi nga xam ne moo taw masala bii nii ci madhabu al imam Malik. La ci jiitu mooy madhab bi ñoom dañuy wax ne am njaay bu Yàlla dogalee waxaale ba juboo am ca, te ñoo nekk di ay mukallaf, nekk ñoo xam ne ña ngi ak seenum xel, maanaam kenn forcé dañu mel noonu, waxaale ba juboo rek bu amee dañuy jàpp ne yooyu jamono jëndkat bi moom na lim doon jënd, ndax yooyu jamono moom moo ko war a garanti. Allahumma lu dul ay masaayil, ay benn benn masala yoo xam ne ba léegi jaaykat bi moom moo ko war a garanti. Boo demee téere da nga ko fekk, xëy na duñ ci guddal. Waaye loolu moom mooy qaayida amma bi, mooy bu ñu waxaalee ba juboo li ma doon jënd moom maa ko moom jamono yii nii. Allahumma lu dul yenn masala yooyu nag nga xam ne xëy na du ñàkk ñu tudd yenn, ndax dafa xaw a nuroog masala bi nga xam ne moom la ñuy wax. Loolu bokk na ci mooy masala yi nga xam ne maanaam dañ koy settee ci xaayida bi mu wax nii, mooy bu fekkee ne jaaykat bi dafa téye marchandise mi, wax jëndkat bi ne ko boo andiwul njëg gi du ma la ko jox, maanaam faaw nga indi njëg gi bàggal. Masala bi buñ la ko laaj nii automatiquement masala boobu mën naa ñëw ci yow, ndax amaana jaaykat bi muy ndijaay li tax joxu koo xam ne mooy lan, da koy téye ba keroog waa ji di mottali, nga xam ne koy jëmale kon day génn ci la ba njëkkoon wax muy dénkaan. Boobaa ci beneen masala lay dugg, muy lan dañuy tuddee bu fekkee jaaykat bi dafa téye njëg gi ngir jëndkat bi daal koy fay, loolu dañuy tuddee al mahbuusa li saman. Boo demee ci Xalil da nga ko fekk. Xalil ba mu waxee qaayida amma bële, masala yi mu ci settee woon bokk nañu masala bii nii. Bu fekkee masala bi nag nii la demee, nga xam ne jëndkat bi maanaam moom bu sañoon moom yóbbu xar mi, waaye jaaykat bi ci boppam moom moo lànk ne doo ko yóbbu. Parce que nag ñu bàyyi xel beneen mbir it mu am solo ci mbirum jëflante ay jaay ak jënd, mooy yéen jëflante bi la ñuy xool nuñ koy tuddee ñun, mais duñu xool yéen alfaaz yi nga xam ne moom ngeen utilisé. Xaayida bu am solo la ci wàllu jëflante, muy leen al ibratu fi l uqudi lil mabani wal maani laa lil alfaaz. Yéen nu ngeen ko mën a tuddee ñun duñ ko xool, waaye jëflante bi dañuy xool. Kon dañuy xool ndax jaaykat bi pare woon na pour jëndkat bi yóbbu xar mi wala déet. Bu fekkee maanaam moom defal na ko tamkiin, maanaam bàyyi na ko ci coobareem, nga xam ne masalan bu ko neexoon yooyu jamono moom jëndkat bi yóbbu am xaram, bu amee xaalis ñëw fay, boobaa yooyu jamono kon su ko fa bàyyee ci coobareem, loolu ak dénkaane képp lañ koy tuddee, muy masala boobu njëkkoon wax.
Waaye bu fekkee ne jëndkat bi amul sañ-sañ yóbbu xar mi jamono jii nii, maanaam parce que lan, maanaam fayagul bàggal, ah jaaykat bi du nangu mu yóbbu ko, même bu ko bëggoon du ko nangu. Loolu kon day dugg ci masala bu ñaareel bii nii, mooy jaaykat bi da koo téye ngir boo waaj andi njëg gi. Bu fekkee ne masala bi nag noonu la demee, boobaa moom masala boobu ci madhab bi dañ caa wuute wuute gu métti. Boo demee ci Xalil, moom da koo sette woon ci xaayida bële nga xam ne kon yooyu jamono day dafa wax ne Xalil si dafa wax ne maa yooyu jamono atteb rëxnu lay amee, muy tayle. Maa yooyu jamono kon jëmmi marchandise mooma des ca jaaykat ba te jëndkat bi jënd na ko moom, waaye da koy téye ngir bu njëggi ñëw mu fay ko, atteb rëxnu moom lay amee, muy tayle. Loolu mooy lan? Bu Yàlla dogal na loolu sàngu, dañuy xool bu fekkee day loo xam ne mënee su koo njublang, du mel ne xar mi foofu lay dugg, ay xayawaan wala ay kër wala yu mel noonu, maanaam njublang ko moom làq ko du yomb. Boobaa bu fekkee lu mel noonu, kon jaaykat ba du ko warlu, maanaam du ko gànt, du ko gàddu, li ñuy wax damaan. Kon jëndkat bi moom mooy perte, allahumma lu dul ne dañu am ay firnde yu wane ne jaaykat bi moom moo ko njublang. Bu fekkee woon nag day loo xam ne mënees na koo njublang ci lu gaaw, lu mel ne ay xeeti ay or, ay takkaay yooyu la ko ci di misaale, waaw lu mel noonu moom jaaykat bi moom moo ko war a warlu ci jamono yooyu noonu. Loolu la Xalil wax. Xalil nag wax jooju mi ngi sukkandikoo ci waxi Ibnul Xaasim. Bëri na ci madhab imam Malik yi nettali nañ beneen wax boo xam ne la muy tekki mooy ne jaaykat bi moom moo koy warlu mutlaqan, maanaam ndax lan, jëndkat bi jotu ko ci, ndax jaaykat bi da koo téye ngir ne jëndkat bi bu ko indee njëg gi mu doog ko jox. Waxi asnab jooju bëri na ci war a xam-xam yi, surtout ñu ñëw ci ginnaaw Xalil, ñoo xam ne it wax jooju moom lañ lëngal, jàppe ko, jàppe ne moom mooy li gën a lëng. Naa ci tudd ay tur, bokk nañ ko mel ne as-Sarqaani, Abdul Baaxi as-Sarqaani, borom mi nga xam ne moom moo sarxu Xalil, bokkut ak Sarqaani mi sarxu Muwatta. Bokk na ci ñu mel ne ku mel ne ak Cheikh ad-Dirdir, boo demee ci Aqrabul Masaalik wax jooju la lëngal. Naka noonu boo demee ci ash-Sharhul Kabir ci Xalil wax jooju la lëngal. Ku mel ne ad-Dusuuxi ma des naa jàpp ne wax jooju la lëngal, parce que maanaam naqduwul waxi ki nga xam ne moom mooy ad-Dirdir, bal daf ko saxal, maanaam taqrir, kon day wane ne kon moom la lëngal. Mais nag wax ju njëkk jële nga xam ne day wane ne maanaam day def càqantal, nga xam ne mooy waxi Ibnul Xaasim, bokk na ñu ko lëngal ci madhab bi ku mel ne masalan al imaam al Xaraafi, loolu noonu la ko waxee, al madhabu annahu kar rahn, nga xam ne kon day wane ne loolu mooy madhab bi. Ku mel ne Ibnu Yunus it wax jooju ma des naa jàpp ne mooy li nga xam ne moom la lëngal ni ko al Bunaani waxee. Kon wax jooju te jàpp naa ne bu ñu toppee xawaayidu madhab bi niñ ko xamee woon, mooy ne doo nga imaam Malik bu ñu masaana wuutee ci naqulu jële ci imaam Malik, waxe Ibnul Xaasim moom la daan jiital. Moo tax kon boole ci muxtasar borom Xalil ni waxee woon ne mubayyinan lima bihil fatwa, te wax ji moom la saxal ca muxtasaram ba. Kon manis naa ci sukkandiku wane ne ko li lëngu ci madhab imam Malik mooy ne bu fekkee jaaykat bi dafa téye marchandise mi ngir ne jëndkat bi bu indee njëg gi ma doog ko koo jox, boobaa ak teb tayle moom lay amee tayle. Bu Yàlla dogalee loola fàddu te nekkul loo xam ne mënees na koo njublan, lu mel ne am xar comme masalam ni mu ko laajee nii, boobaa jaaykat ba du ko war la. Bu ñu nee du ko war la nag mooy jëndkat moom mooy perte. Xanaa masala waxuma la kon 100 000 yi mu joxe woon, mais 250 000 yi ci des war na koo joxe. Kon masala bi ñaari atte ñoom ñoo koy, maanaam ñaari masala yi ñoom ñoo koy, masala bi Albadri laaj, ñaar yooyu ñoom ñoo koy xëccoo. Benn jaaykat bi pare woon na pour jëndkat bi yóbbu am xaram bu ko neexoon ci jamono yooyu noonu bu ko neexoon, mais nag jëndkat bi moo ko bàyyi ca coobareem, boobaa mu atte dénkaan lay doon. Foofu moom duñ teqantal, maanaam Yàlla dogal loolu fàddu moom jaaykat bi amin la, dañ koy wóolu. Lu dul ne boobaa jëndkat bi benn sens la, maanaam mooy boo indee firnde yu firnde ne jaaykat bi moom moo ko ñub lan te moo ko tey, wala boog jaaykat bi përiwul pour jëndkat bi yóbbu xar mi, même bu ko bëggoon sax da ko mën yóbbu, ndax lan da koy tee ba keroog njëg gi doog a ñëw. Boobaa lu fekkee lu mel noonu moom teqantal bële moo ko moom moo ci am ak wuute gi nga xam ne moom moo ci am ci madhab bi. Kon masala bi Albadri laaj nii rek lees ko mën a tontu ak teqantal bii nii. Laa daaxee nag di guddal ni ma dem, am na ku ma ko wax naan ma ton ko bàggal mu naan ma ay liñ naan ay xiyaarul majlis tàggoo naan déedéet, masala bii xaajul dugg foofu, loolu moom laneen la, moom boobu laneen la. Masala bii ñaari masala yi ma wax képp moom moo koy xëccoo te teqantal gii moom moo ci am. Xam naa kon loolu laa ne woon naa ko leeral. Xam naa Albadri sax dane woon ku koy leeral na nga def vidéo, waaye ñun moom xëy na baaxuwuñ di def ay vidéo yu mel noonu, moo tax ñu ne ñun nañ def vocal bii nii. Bi Yàlla dogalee xëy na képp koo xam ne vocal bi egsi na ci yow, boo mënee fexe ba mu àgg ci Albadri, falillahi alhamdu.
Jërë ngeen jëf.